Ñaani jën am na lu ko gën.
Way ko war na la.
A fexe la xam nañuy nappe jën.
Waaw kon de baay wayal.
Di ñaani jën am na lu ko gën kat.
Way ko war na la.
A fexe la xam nañuy nappe jën.
Kon de baay wayal.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi bàyyi xel leerlu.net, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziara. Ñëwaat fii tey si marché Ocass, fas yéene def leen defaatal seen émission daan doole. Ñu fas yéene ci ànd ak Serigne Bassirou Lo, ñu gën koo xam ci Baye Fall Tuhfatu. Mu nekk nit ku jàmbaare, nit ku gëm boppam, koo xam ne heure bu xëyee wutu jiwul dara loolu lu mu yóbbu këram. Présenté ngeen ànd ceeg soxna Aïcha Fall, mu ànd ceeg sama caméraman Seyba Diagne.
Billaay waroon na ma mën a way.
Way ko war na la.
Ba way la man lii ma bëgg a way.
Waaw kon de baay wayal.
Ndax air yu neex yi gaa yi di way.
Way ko war na la.
Ñeneen ñi yow lañu ko war a way.
Kon de baay wayal.
Ku fi way keneen ku dul ki ma way.
Way ko war na la.
Xamal ni way wanil na ci jay.
Kon de baay wayal.
Comme ni ñu leen ko waxee woon sànq rek, ñoo ngi nekk ci biir place Serigne Bassirou Lo, ñu gën koo xam ci Baye Fall Tuhfatu. Xam naa ñu ànd ak moom rek. Serigne Baye Fall, ñu ngi lay nuyu.
Borom Tuubaa bu baax a baax.
Waa Leerlu TV ñoo ñëwoon seet si la.
Ah, ñoo ngi rafet lu baax a baax ci ñëw gi de, suñu xol seet na ci baax a baax a baax.
Seeni ànd ak yow seen émission daan doole.
Waaw, loolu de moom tawfeex la moom, daan doole. Di ñaan suñu borom defal leen jàmm rek ak xéewal ci barke Maam Cheikh.
Waa tey ñu ñëw nekk ci biir place bi, bëgg a xam tey Serigne Baye Fall Tuhfatu, Serigne Bassirou Lo, ñu gën koo xam ci Baye Fall Tuhfatu, ana moom nan lay xëyee di daan dooleem, ak bu xëyee nan lay daanee dooleem?
Waaw, ñun moom ñooy ginnaaw loolu ñooy sant Yàlla bu baax, santaat borom Tuubaa. Daanaka bu ñu liggéeyee lépp danañ xëy, danañ tijji, danañ defar lépp, bagage yëpp lal ko, jéem a jëfandikoo client yi, jéem leen a jaay lu am solo.
Léegi suñu ñëwee Baye Fall Tuhfatu lan lay jaay? Tey ñoo ngi fii mel ne dañu ñëw ci boutique bi nga xam ne ni maquillage ngay jaay, lu wàll ci taaral jigéen, su ma juumulee luy taaral jigéen la. Ana Baye Fall ban initiative la am bu tax moom mu engagé métier mi?
Waaw, métier mi moom lu tax ñu gën cee yëngu mooy Yàlla ñoo dimbale ci kol yi lañ doon jaay. Léegi ki ñu liggéeyal xam na ne man moom Yàlla def na am naa connaissance ak nit ñi, ndax xam naa ni ñuy waxee ñoom, xam naa ni ñuy def ba jën, xam naa ni ñuy def ba affaire yi gën a yokk. Moo tax mu ubbi woon ci wàllum maquillage, loo xam ne lépp loo xam ne day taaral jigéen, lépp loo xam ne ni jigéen koo ko gis rek da nga ko xemmeem, koo gis di nga xam ne kii moom macha allah. Moo taxoon ñu amoon yéene dugg ci, suñu borom ñuy suturaal, ñoo ngi ci gis suñu bopp bu baax a baax.
Macha allah, comme suñ ne woon détail Baye Fall Tuhfatu, wax ñu ay lan ak lan lay jaay, comme yow nga leeral askan bi wa ñuy bàyyi leerlu.net xel, Baye Fall Tuhfatu lan lay jaay si poudre, si marque poudre ak marque yenn xeetu maquillage yi, pour nga gën ñu ko résumer la.
Waaw, Baye Fall Tuhfatu moom li muy jaay ci xeetu maquillage bëri na lool ba nga xam ne ni mun ñoo tudd lépp, waaye ci kaw loolu ki mun ñoo tudd lépp, ndax bala ngaa mën a tudd lépp faaw nga ñëw fi, ndax lépp lu xeetu taaral jigéen dañ koy jaay. Li jëm ci dañuy jaay parfum, dañuy jaay poudre, dañuy jaay affaire maquillage, dañuy jaay crayon, dañuy jaay poudre, dañuy jaay lipo, dañuy jaay lépp loo xam ne nii day taaral jigéen, ci loo xam ne nii boo ñëwee bala ngaa génn moom day jag macha allah. Yàlla dimbali nañu ba nga xam ne moom boo ñëwee dañ ko fekk waaw.
Macha allah, Baye Fall Tuhfatu, dañ naan poudre dafa bëri te bokkul. Am na poudre prix buy jar 1000 francs, buy jar 500, mais am na poudre bu jar 15 000 ba 50 000 dafay am. Baye Fall Tuhfatu tey ndax mën nañoo wan ci qualité poudre yi muy jaay?
Waaw, poudre yi ñu jaay moom bëri na façon lool, bëri na façon lool. Am nañ ci yu bëri yoo xam ne ni moom daanaka macha allah, am nañ ci yoo xam ne ni 350 dañ koy génne en gros, am ci yoo xam ne ni 650, am ci yoo xam ne tamit ay 200 lay génne en gros.
Bëggoon nañoo tamit ñu génnee xeetu farage bi ba xam ban qualité la ci, ndax dañ naan farage am na buy tàkk, am na boo xam ne nii tamit comme genre poudre la rek.
Waaw, loolu moom bëri na ci loolu. Am na farage yoo xam ne tamit saari buy tàkk lay doon, am boo xam ne day génnee ay kii. Am na yu bëri yoo xam ne tamit macha allah boo ko amee daal, yaakaar naa boo ko tegee ci kii day kii, ndax boo xoolee bii nii moom daanaka macha allah ni ñu ko gisee nii rafet na lool, waaye noonu la yombee bu dee fii yomb na lool macha allah.
Waaw, macha allah.
Waaw, bii moom bu dee en gros, prix en gros kuy jaay waat day génnee 1750, 1750 waaw.
Léegi bi ñaata lay génne moom? 1750. C'est danga koy jaay par détail?
Waaw, dama ko jaay détail 3000, 2500, 2500 waaw.
3000, 3000, 2500. Waaw, macha allah, Baye Fall, loolu am na solo.
Am na ci boo xam ne tamit da pour day dindi taas, muy bii mu dee prix en gros 225 lay génne. Am na ci yoo xam ne tamit comme nii lay doon, te am na boo xam bi 300 la, 300 lay taxawoo, bii 225, bii day dindi taas, waaye bii moom moo ci raw, day dindi taas te marque bu baax la.
Ñu gis ay xeetu rouge à tamit, rouge à lèvres dafa bëri te bokkul. Des fois nga gis rouge à boo xam ne tey soo ko defee, soo màccee sa tuñ rek rouge à bi mën na jeex. Ñu gis rouge à yoo xam ne tamit soo ko defee mën na am 24 heures rouge à bi nekk fi mu nekkoon.
Waaw, lu dul sax moom ay dañ ci am ay façon, am nañ ci qualité, am nañ ci original, am na ci beneen bu topp si moom, am na ci yoo xam ne tamit saani marque bu baax la, jigéen ñi moom moo gën a xew, muy 24 heures, wenn marque 24 heures la bi. Boo ko defee sa tuñ, macha allah, day rus lool. Daanaka sama classe yi nga xam bu ñu la gisee sax mën nañ cee xemme yooyu. Am na ci yoo xam ne saar yi kii la, day rocc ñi jigéen ñi moom la ñuy jëfandikoo. Rocc la tudd, day génne 600 pour sa tuñ mu rocceeku, xaw am beneen couleur boo xam ne boo puudaroo, boo ci kii day rafet.
Yow mii di ko jaay sax daa mel dañaa gis sa tuñ rocceeku, danga koy diwoo wala Tuhfatu yi la?
Man moom du ma ko diwoo moom, man yooyu du ma ci doon, daanaka xës Sëñ Tuubaa laay jàng ba mu def nii rek, waaye du ma utiliser lii.
Kon de baay woyal.
Di ñaani jën am na lu ko gën.
Way ko war na la.
A fexe la xam nañuy nappe jën.
Waaw, kon de baay woyal.
Di ñaani jën am na lu ko gën kat.
Way ko war na la.
A fexe la xam nañuy nappe jën.
Kon de baay woyal.
Waaw, comme ni ñu leen ko waxee rek, ñoo ngi fii ci centre commercial Darou Khoudoss, ñëw seet si Baye Fall Tuhfatu, waa kër Sëñ Bassirou Lo Ale Alam. Tey gis ngeen li nga xam ne nii tey moom la ñu leeral ci lu bëree bëri ci lu jëm ci wàllu maquillage, mu nekk poudre yu qualité, poudre yu baax tamit yoo xam ne nii macha allah sama mbokk jigéen ñi suñ ko utiliser seen taar dina gën a yokk ba seeni nijaay dinañ kontaan daal. Bi nga xamee ne ni jógee nañ si boutique bi nga xam ne si la maquillage yu nekk, maanaam boutique make-up bi, ñu ngi ñëwaat fii ci boutique bi nga xam ne ni fi lay jaayee ay col, macha allah, ay col asli, col yi nga xam ne daal xale yu jigéen yi nga xam ne faral nañ di muuru dinañ ko bëgg lool, ñu ànd ak moom.
Ziarat baax a baax, daanaka place bi sax ñaar yëpp benn la, daan fi lañ tàmbalee, fi lañ doog a dooree. Lépp luñ am si effet rek ci col yi lañ ko dooree.
Macha allah, ñu ngi ñëw gis fi ay colu coton, wante tamit ñu gis fi ay colu asli, maanaam col yi seen différent ci prix bi lan la?
Waaw, différence bi moom duñ benn. Am nay coton yoo xam ne nii comme nii lay doon, yii nii day coton bii nii.
Comme soo nee coton bi tey Baye Fall ñaata la koy génnee?
Waaw, coton bi qualité bu baax la, day génnee 1750. Léegi sax daanaka 1500 lañ koy génnee pour yombalal ko pour jigéen ñi mën a muuru ci ndigali.
1750.
Waaw, moo tax.
Yi nga xam ne choix la nag?
Am na comme yi bu yi meer la, comme sama saari yaay gi yii nii col meer la, da jib aslim la, biñ col njag la, mooy yi nga xam ne moom lañuy wax njag nagul.
Mooy colu asli. Ñag nangul. Yow amagum nga soxna?
Man amaguma soxla, waaye maa ngi ci.
Léegi macha allah, kam am nga yéene ñu defal ni mère bi njag nangu.
Waaw, ñaag nagul, waaw.
Waaw, da ngay gaaw nag yow tamit sëñ Bass.
Léegi rek xam naa daa am lu may xaar rek. Yii nii col soie la, bii dafa am per.
Col choix la.
Yi demee comme ba tey yëpp col yu bees la, mooy yi yëpp qualité yu bees la.
Léegi seen différence ci prix bi lañ bëggoon.
Waa, prix yi bokkuñu bu dee.
Comme nga ne col bi nga xam ne ni choix la dafa am extra yi.
Waa, so bi col soie dafa am espace, dafa yaraax, moom dafa yomb, 1500 lay génne, 18 000 mooy douzaine. Bu dee yii ne col bi am per bi, finition bi day am per, dem day yaraax, waaye qualité la, day génne 2000.
Am ne bi tamit choix la de, waaye moom daa mel ne per bi bariwut.
Bi unique lay doon bi, waaye day am tuuti per, finition mooy am per, day xaw a day kii.
Ah, unique la.
Bu dee am nañ col bi nga xam ne daanaka moom mujjee wàcc, muy col abiba, day oyof lool, neex ci bopp, surtout jamono ji nga xam ne dafa xaw a tàng, boo ko muuroo da ngay am lu bari, waaw.
Bu baax. Daa tàng. Dëgg la. Abiba moom lu muy génne?
Abiba bi moom mi yomb na, douzaine 9000 lay génnee, 750, waaw.
12 9000. Benn col ñaata?
Benn col ni ñu ko jaayee 1500, ñu ko jaayee 1250.
1500, 1250. Prix en gros.
Prix en gros, waaw, prix en gros.
Boo ko détaillé?
Détail dañ ko jaayee 1500, 1000 francs. Bu dee en gros mën naa génne 9000.
Mën naa génne 9000, douzaine.
Waaw, mën naa génne 9000, 12 000, waaw.
Macha allah, gis nañ ci tamit yeneen xeetu col yeneen.
Waaw, am na yeneen col yoo xam ne nii sama classe maaraay dañ koy muuroo, col kii la, dafa baax ci seddaay bi, col gu rafet la, koo xam ne ni finition bi day am ay mbicc mbicc, colu mara la, col bu rafet la, da tamit dafa yomb ndax rëy na lool, da garanti na, dañ ko jaayee 2000, dañ ko jaayee 2000.
Macha allah, Baye Fall am na solo.
Kon de baay woyal.
Di ñaani jën am na lu ko gën.
Way ko war na la.
A fexe la xam nañuy nappe jën.
Waaw, kon de baay woyal.
Di ñaani jën am na lu ko gën kat.
Way ko war na la.
A fexe la xam nañuy nappe jën.
Kon de baay woyal.
Ginnaaw bi nga xam ne dugg nañ ci ñaari place yi, muy place bi nga xam ne dafay jaay ay maquillage ak bi nga xam ne ni ay col nga ciy jaay. Dama yor benn produit boo xam ne daf maa xaw a jaaxal nag, mu bëggoon ñu ñëw ci. Dafa mel ni damay gis suñu mbokk soxna yi di ko utiliser, maanaam lii pour lan la?
Waaw, lii moom benn produit bu baax boo xam ne ni daanaka day yëngu ci wàllum ci soxna, qualité bu baax la. Te ku ñëw fii ci centre commercial Darou Khoudoss ci Baye Fall Tuhfatu dañ la ko jaayee prix bu yomb, macha allah. Da am nañ ci ay résultats yu baax ndax soxna yi ñu ko jaay ñëpp, macha allah, gis nañ ci lu kaw seen jot.
Waaw, macha allah, loolu am na solo. La ci des nag mooy Baye Fall Tuhfatu moo ngi liggéey ci loo xam ne ni maanaam jigéen ñi dañ koy soxla. Ana Baye Fall Tuhfatu nan lay dundee ak xale yu jigéen ñi?
Waaw, xale jigéen ñi moom yaakaar naa ni may dundee moom, xam naa ne xam neex na loolu, ndax xam naa ni may def ak ñoom, ndax xam naa fi may jaar ak ñoom.
Ndax jigéen ñi moom daanaka lu neex la rek, da ngay nekk ñoom di leen wax lu neex bañ jàpp ne da nga leen di jël, waaye lu bëri fexe bañ jënd say bagage lay doon.
Ah, macha allah. Xanaa am nga ci kii de, am nga ci koo nekk? Ah, nekkatoo kenn, lan moo xew?
Non, dama kii ko rek, dama gisul ku ma doy rek.
Gisagoo ku la doy, maanaam ku la doy ci yan xeetu jikko?
Maam jikko yi may wër ci jigéen, maam ba nag di nga am yar, di nga am taalibe, di nga bëgg nit ñi, mën a maslaa, doo gaaw a mer, ndax ku dul mer baaxul.
Waaw, macha allah, leeral boobu am na solo. Ñu ñëwaat ba tey ci Baye Fall Tuhfatu, ñuy dégg Serigne Bassirou Lo ñu koy woowe Baye Fall Tuhfatu, ana lan moo sabab loolu?
Waaw, sëñ Bassirou Lo alaram nag daa nekk kenn kenn ci man. Kooku moom mooy wax ci moom sax rangoñ mën naa génn, ndax mooy sama baay, di sama sëñ Tuubaa, di sama lépp. Ndax lu ma am ci kaw suuf ginnaaw Yàlla ak sëñ Tuubaa, sëñ Bassirou Lo alaram la, sëñ Cheikh Lo jàmm gan. Ndax sëñ Bassirou Lo alaram moom la ñu tuddee, moom la ñu ma jox, mooy sama lépp. Moo tax may gën a yëg-yëg ci xasida yi, moo tax may gën a yëg-yëg ci Cheikh Ibra. Nu ma mel ci ak oyof, nit ñi bëgg ma rek, dama koy sant sëñ Bassirou Lo alaram, ndax lépp lu ma am ci marché Ocass bi moom moo tax ma am ko.
Macha allah, ma lay gis, man gis naa la budul benn du la du ñaar nga yor xasida Tuhfatu, mais soo ko yoree di ko jàng, man dama naan kii sax est-ce que mi ngi wax, ndax maanaam fi ngay jëlee première page ak fi ngay tourner deuxième page bi dafay mel ne xefa xippi ci ñun.
Waaw, Tuhfatu Mutadarrin yi moom daa nekk xasida goo xam ne daa nekk xasida yëpp Sëñ Tuubaa def na ci tawfeex. Waa xasida Tuhfatu sama xasida la. Man damay jàpp ne xasida Tuhfatu ginnaaw dën si dënnu maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko jëlee. Damay jàpp ne ba nga ko jëlee dënnu maam Cheikh Ibrahima Fall rek, Sëñ Tuubaa dama koy jox, ndax am naa si kaw sama njot da lu mu ci bëgg a def ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall dama koy def, te dama ko bëgg, sama yëf la. Loolu ñu naan supp kàñña mooy sa plat préféré, waaye man Tuhfatu mooy sama plat préféré.
Macha allah, loolu am na solo. Baye Fall Tuhfatu nan la nekkee ci seen biir kër ak seen comportement? Nit ku tàng la wala nit ku sedd la?
Non, man moom dëgg Yàlla nit moom mënut a seere ci boppam, waaye nit li feeñ ci kanam mooy feeñ ci xol. Nit ku oyof la.
Loolu ñu gën koo xam ci Baye Fall Tuhfatu, sa kàddu gu mujj.
Waaw, maa ngi sant borom Tuubaa bu baax, di santaat maam Cheikh Ibrahima Fall, di sant samay waajur, di sant sëñ Bassirou Lo alaram bu wér a wér a wér, di ko ñaan suñu borom yokk ay leeram, tas ñu barkeem. Di sant suñu sëriñ Cheikh Lo Bachir, di ko ñaanam yàgg fi loolu te wér. Ginnaaw Yàlla moom moo fi mooy sama sëriñ, mooy sama yaakaar, mooy sama lépp. Maa ngi ko ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi lool ak njaboot suñu alaram loo gépp ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Nekk nit ku baax, nekk nit ku oyof, nekk sama lépp. Ginnaaw Yàlla, ginnaaw suñu Bassirou Lo alaram, lépp lu ma am ci àdduna rek moom la. Mënu ma ko ñàkk bañ a gërëm, ndax moom la ma Sëñ Tuubaa booleel. Maa ngi ko sant bu baax a baax, di santaat ki nga xam ne moom mooy sama xarit, mënu ma ko ñàkk bañ a tudd, foo mën dem lu ma ci tiise, muy maam Jaara Busa, sama xarit la, sama lépp la. Di ko ñaan Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax. Ci di sant sëñ Seexu jàmm gat, di sant sama yaay. Ginnaaw loolu nga mën a sant Yàlla, ngay sant nit. Ñoo ngi sant sama jëriñ ki nga xam moom laa seqal liggéey bi, muy Dawda Joom, nekk nit ku baax, nit ku oyof, nit koo xam ne alal du ko booleeg nit. Da ginnaaw Yàlla lépp lu ma war a am ci sama àdduna ci moom la ko Yàlla jaarale. Maa ngi ko sant baax, di ko ñaanal lépp loo xam ne ni nekk na ci suñu borom kawe njootam. Di sant nag ki nga xam ne moom laa jàkkoo place, muy Serigne Saliou Sarr, sama xarit la, sama doom ndey la, sama lépp la. Amul dara àdduna lu ma def ba nga xamee ba léegi da dugg da waxtaane ma ci ak moom. Muy nit ku baax, di Baye Fall Bisri, nit ku baax la, ku ma yéene lépp, waaw.
Kon macha allah, Baye Fall Tuhfatu, waa Leerlu TV tey ñoo ñëwoon ànd ak yow ci sa biir émission bi di daan doole.
Waaw, bu ginnaaw ku lim da ngay jum, waaye ñoo ngi santaat baax a baax ki nga xam ne moo fi teew, muy As Bamba. Moom nga xamee yàggul nag, waaye nit ku baax la, nit ku oyof la, nit ku ma yéene alalam, nit ko xam ne nii lu mu am rek da koy partagé ak man. Moom du ma tiise, ndax nit moom boo seq moom lu baax da waxoo ko rek doo gor. Waaye ñoo ngi sant waa Leerlu.net bu baax a baax, di leen ñaanal ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moom lañu yaakaar, ci barkeb sëñ Bassirou Aram. Fépp foo xam ne nii ab rajo wala télé ma ngi fay dem, Yàlla ngeen fi àggal kaw seen jot, suñ borom musal leen cat ak saytaane ak lépp lu lor, ci barke wa ibn Mas'ud bi jaahi ibni salaam xini balaa xuduru ayni kalaam bi jaahi Jibril astajib suali wa balaqali mablaqa rijaali, ci barkeb Sidi Ibrahima Fall. Képp ku leen xaar Yàlla na xadd fépp fu ngeen bëgg a dem ci kaw ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall, barkeb sëñ Bassirou Aram Tuhfatu, Yàlla ngeen fa yàgg. Di sant waa centre commercial Darou Khoudoss bu baax a baax, te xam ne gis nañ lépp, gis nañ taxawaay bi, macha allah. Fii moom Yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Macha allah, Baye Fall. Kon jërë ngeen jëf mbokki internet yi doon bàyyi xel Leerlu.net, lii lañ leen indi loon seen émission daan doole. Ñu àndoon ceeg Serigne Bassirou Lo, ñu gën koo xam ci Baye Fall Tuhfatu. Macha allah, mu nekk nit ku jàmbaare, nit ku mën a góorgóorlu te nit ku nangoo liggéey tamit, nit ku gëm boppam, ndax gëm naa ne lu mel ni ku ko gëm sa bopp rek moo ko mën. Kon ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal mbokki internet yi doon bàyyi xel Leerlu.net. Kàddu gi yéen a ngi ci àndoon ak soxna Aïcha Fall, ma ànd ceeg sama cameraman Say Badiane ak Khadim Ndiaye. Ma beneen yoon ci beneen invité daan doole. Jërë ngeen jëf.
Kon de baay woyal.
Di ñaani jën am na lu ko gën.
Way ko war na la.
A fexe la xam nañuy nappe jën.
Waaw, kon de baay woyal.
Di ñaani jën am na lu ko gën kat.
Way ko war na la.
A fexe la xam nañuy nappe jën.
Kon de baay woyal.